Nañ jaayante, defuñu dara ren, dañuy jéem rek, sëriñ bi la. Nañ waajaat, xam ni dañoo jaayante suñu ruu, suñu koom, suñu jot, lépp lañ ko jaay sëñ Bamba. Am murid du calculer, ndax sëñ bi da koo bind ci xasida yi. Kon Baye Moustapha, gis nga taalibe yi ñu àndal liggéey bi, na ngeen leen sant bu baax. Ay boromi passeef lañ, ay gone lañ, waaye xam nañ kuy sëñ Tuubaa. Moo tax tey nga toog fi nga toog, woowoo kenn, sa xel dal. Ndax nit nag booy nekk ci dara, bés dina ñëw buñ la ko bàyyee, ci la ñuy xam ndax yaa maanaam attan nga ko wala attanoo ko. Te ñii nga jox liggéey bi, sa xel dal na. Kon santal bu baax a baax a baax, naka sant bokk taalibe yi, na nga leen ñaanal déwén maam li ñu def ren, déwén ñu def lu ko man. Ndax nag nit bu defee lu baax danga ko koy wax, waa góor yàqu dara. Sant leen bu baax a baax a baax. Waaw, seen liggéey rafet na.
Dana dugg ci napp seen.
Waaw, seen jëf mat na. Kon ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax.
Suñu bàyyi bëggee rek ñëpp.
Kon ñu jox kàddu yi sëñ Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi ziare mbokku taalibe yëpp, ñaanal Sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, di jëwriñ liggéey sëñ Tuubaa moom dafa nekk loo xam ne nii amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax ñun lii ñuy wax nii dañ ko dund, dund kook Sëriñ Saliou Mbacke bu baax a baax a baax. Waaye lii sëñ Lay Jóob wax léegi dafa am solo, ndax gis nga sëriñ bi lii ñu koy defal nii mi ngi mel ni ñi jël koppam ndox rek di ko sànni ci géej, mënuñu koo fay. Ndax le 10 août 1895 bi muy départ fii Mbàkke Bari yoonu géej, sëriñ bi njaboot bu ndaw la fi bàyyi. Tubaab bi jàpp ne daf koy jàpp di yóbbu, fekk na loolu dogal suñu borom la. Ndax bi muy dugg lixtikaaf fii ci jàkkee Daaru Xudoos, yónni salaahu salaam feeñu ko, na ko lan nga bëgg? Mu ne ko bokk sa mbooloo mii di waa Ahlu Badr. Yónni salaahu salaam xamal ne ko loolu li koy joxe faat la, tout deret ko daan joxe, te tout deret amatul ci lislam. Yow li la desee ay weer la nga am 40 at, mën naa dafa xut bu samaan. Sëriñ bi ne ko loolu baax na lool, waaye lii de mooy li ma gënal. Yónni salaahu salaam xamal na ko bëri na ñu ma feeñu nii ma leen feeñoo, ñu bëgg lii, waaye ci yàqu la ñu mujjee. Déglu leen jaay bi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa na ko ah li nga may teg de xaw ma ndax ruu gi sàkkuma ko ba xam li muy àttan ak li mu dul àttan, waaye li nga may teg de lépp lu sama ruu àttan sama jom déglu ko. Loolu mooy engagement yoon géej. Sëriñ bi teg si ñun salaa salaam tegal na ko dëkk bii di Touba nag. C'est-à-dire que lii lu tax ñu koy leeral mooy il faut que ñu xam lan mooy dëgg-dëgg cosaan màggal. Li ñu sëriñ Touba defal, il faut que ñu xam ko dëgg-dëgg, mooy tax nga di ko jëf. Mais mag ñi lu tax njaareem ñi daan fekk satalam ndox mu tàng, ñu ne ko sacc naan dem seen yoon, fekk seng buñ seng ñu ne ñu ciy dox, loolu ay tolluwaay la. Ndax doomu aadama scientifique yi sax dañ koy jàngale, ñaari xaaj la, ñaari xaaj la am, xaaj bi mala la, xaaj bi mën na nekk daraje malaaka. Doomu aadama mën naa jaamu yàlla ba weesu malaaka ay daraja. Si Muntaxa dégg ngeen wax na ko, nee na murit yii sëñ Tuubaa daanaka darajam ak daraje murit yi weesu nay malaaka, murit saa neex nag la wax. Kon ma ñëwaat ci tuuti rek li waral yoonu géej gi. Mu ne ko dëkk bii bi nga koy sañ dañ fay ñaan loo xam ne suñu borom alam, ndax ku ne xam ne Tuubaa sallallahu taala min kulli maxruufin wa maxruuf, waxul la suñu borom dana ko aar, dana aar na ko ba pare. Mu ne ko nag da ngay génn dëkk bi. Loolu moo waral ñëwoon ko ca Mbàkke Baari. Kon loolu day nekk mbir yu am solo yoo xam ne nii ay aspects yoo xam ne il faut que ñu xam ko, xam lan mooy waral yoonu géej. Sëriñ bi daj doone nag Lu ne Ndar googu jardin d'essai dañ na fa lu ne. 5 septembre bii ngay dégg la fa xew, ñëpp xam nañ ko. Biñ ko jëlee Ndar yóbbu ko Ndakaaru, la mu daj Ndakaaru ñëpp xam nañ. Nee na lii ñu naan kiraama, naan julli géej gi, Sëriñ Tuubaa nee du kiraama. Waxtu wi jot na, ma war a julli. Tubaab bi xam ne su ma jullee ci géej gi, si seen bateau bi, dinaa leen tooñ. Maxtaar bi dugg ba dara rek dugg, mu xam ne dara rek bi day bay jeex na, fay moo ci def. Sëñ Tuubaa ne sama bakkan bii de du ma ko sàmm ba faat waxtu su borom bi. Mu jël der gi sànni ko ci géej gi. Boobu ne digal su borom rek la doon jëfe. Mu julli ñaari rakka, comme ci tukki la nekkoon, ñëw yéegaat ci gaal gi. Tubaab bi ne ko: "Yow da ngay gor rek, da ngay gor rek te am fit, waaye ni nga def ba julli ci géej gi, mën a ngor dellu Sénégal, te boobaa duñu la topp." Sacrifice yooyu yëpp, Serigne Touba lan moo tax mu def ko? Mais yaa maalikal mulk yaa man jàllaam fi irham jamii la waraa wax. Waxul ne te boobu bi mu fay toll, suñu borom dig na ko lu ne, njaboot ak alal lu ne dig na ko. Mu ne ko suñu borom dimbaleen mbindeef yi. Te sëriñ bi daf na soo suma tarixa damaa fekk yoon yi ne salaahu salaam jaar, mu xaw a farga yi ma kaj ji ba mu set, buub ba buub ko mu set, nu ko bëgg a dem nañ dem. Yoon woowu mooy yoonu muridullaahi. Képp kuy wax ashhadu anna laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah, yaa ngi ci biir. Kon sëriñ bi, il faut xol yi di ko nangul. Sëriñ bi, il faut que xol yi di ko nangul, ndax da koo liggéey. Bëgg naa rasulullah ñi tëj la ciy kuur, bëgg naa rasulullah ñi exilé. Kan moo fa bëgg naa sëriñ Tuubaa ñi def la leen dara la ñu deful. Ñaq wi ñuy ñaq di ko jox sax, di jëndee nag ak dañuy gileem, ñi kenn ku nekk si ñun di jéem a jàpp ne dara gi si yëpp laa nee na bool bee fees ba pepp ceeb yi di tuuru si bool yi. Nee na loolu la ñuy xëccoo, bu kenn ku nekk jàpp ne liggéey sëñ Tuubaa bi dara nga te doo ci dara, ndax ba muy ñaan amul kenn ku nekk ci ginnaaw naan amin amul. Kon murid yi lan la ñuy xëccoo? Xuloo bu jumlati hida tawajax li xëy duri wal mun naa wajaxal xuloo bu jumlati li sin aflahu liyaa tawajax root muy soxo. Sëñ Tuubaa nee na moom mucc na ci ay pexe ay noonu ak waaye nag xuloo bu jumlati li sin aflahu liyaa tawajax root muy soxo, loolu moo jar a laaj. Wakkaanaa xanaa lee naan na su moom ni nee na ñi nar a taxe ñëpp ñëw nañ ci man, ñun ñëpp fi mu ay nit àjjana la. Sëñ Tuubaa ko bind, non du lu ñuy nattable, dama ci wakkaanaa xan. Moo tax Sëñ Abdou Lahad ne amul benn murit bu ñëw fi di moo wax mbiru àllaaxira, mbiru àdduna képp lañ wax nga ndax laf ñu laf àllaaxira xam ne kenn duñ fa laaj dara. Waaye nag loolu lan moo ko indi? Nga nekk murit saadix. Ndax nee na bis penc kilifa gu ne, xut bu samaan bu ne, xew samaan bu ne, ku jiite woon mbooloo ko day la woo, natt sa àndaat, dina évaluer naa la noo def ak sa mbooloo. Sëñ Abdou Lahad tey nekk du samay wax de. Sëñ Abdou Lahad ne da nga gis ñu woo kilifa di ko tànc, di ko tànc ba mu ne sama gàcce tey jii de jëluma di ko sawar sax moom gën a lool. Nee na Cheikhul Khadim nañu woo ak ñoñoom di def la mu war a def, ak ñoñoom di def la mu war a def, bañ na ana ki nga xam ne moom bañ ko wooyee ba léegi ak ñoñoom rek mooy def la war a def. Ci sëñ Abdou Lahad neen ku féetu sëñ Tuubaa foofu féetu woo ko fenn, moo la féete fépp. Féetu foofu ñuy féete sëñ Tuubaa nag mooy sellal gi ñuy def, jaamu yàlla geeg sellal geeg di ñàkk di jox sëriñ bi. Gis nga ñàkk yi ñàkk sëñ Tuubaa far force ñu ko def, mënul ñàkk. Loolu dañuy jéem a delloo njukkal sëriñ Tuubaa, mais mënuñu koo delloo njukkal, dañ koy jéem. Kon comme ni ko sëñ Abdoulaye Diop waxee léegi, gis nga am murit fu mu nekk def foofee Tuubaa ci moom. Fii buñ ne woon fii lan moo représenté Touba, kër sëñ Touba gi lañ lay indi. Kon jal-jalee ci dëkk bi day tax a bëri jël, mais amul njariñ. Sëñ Touba li mën a def ci mbooloo mënu ko def ci benn benn. Ñun ñëpp ñu dajale suñuy doole def ko kër sëñ Touba gii, di fi màggalee, di fi gàmm. Guddi gàmm sax dañ ko war di dundal. Am murit fu mu nekk dafa war di baax, di bokk, di gëm, di dund sëriñ bi. Dund sëriñ bi nag mooy la sëriñ Saliou Mbacke daan wax rek, nee na sàllaaw du guddi gàmm yamale ko gën a guddi ëpp naa def. Nee na yamale ko gën a guddi ka ko jiitu wala ka mujj, nee ëpp naa def. Bañ na ko ma ñaan yi mu daan joxe, suuf si mu daan joxe guddi ga, suufu guddi gàmm la ak suufu guddi laylatul xadr la daan joxe. Loolu la daan jox jaam ñu koy jëfandikoo. Kon yaakaar naa ne li sëriñ bi ay mbiram lu yomb la. Te màggal gi waxa jatal li man bi dux feet irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii du Touba, nga def ko dëkk bu taxaw taxawaay aj màkk. Ki képp koo xam ne bëgg ngaa dem màkk laa bëgg tëlif mënoo faa dem. Kon moom la sëñ Moussa Ka di wax ne ku màggal aj nga, umra nga, am nga yool.
Kon nañ xam ne màggal gi mooy suñu bis indépendance, mooy bis bi nga xam ne ci leen daggee jëngi 10 août 1895. Bu amutoon tey jii ñooy raw këriñ si sawar, ñooy raw mburu ci pour. Loolu nag dañ koy dund. Loolu nag lu ñu dund la, lu ñu gëm la, lu ñu doxee la, lu ñu dund la, lu ñu gëm la, lu ñu doxee la. Kon yii du ci mën a ñàkk ñu xam kan mooy sëriñ bi, jéem koo xam. Ndax sëriñ bi, gis nga ku fekkee màggal yi amoon ay 1950, 1960 ak nangam ak màggalu leen, nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam képp la am. Waaye nag ñun murid nga xam ne nii xas nañ ci nekk, nañ fexe ba waaye keneen ku ñëw jóge Inde wala jóge Océan wala jóge bu dikkee bu ñu raw. Te mbir yi day toll foofu, mbir yi day toll foofu. Sëriñ Tuubaa rek naan li Sëriñ Saliou Mbacke doon wax na màggal gii de, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko sa njaareem, dafa bokk si dénkaan yi mujj foofu ñaar dende, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk du ñàkk di gis li muy tiime ko du fonk ba faw. Man mii de wax dëgg Yàlla nagu màggal 87 moom 90 laa ko di ko joxe daara Hizbut Tarqiyyah, te boobu ba léegi at mu ne dama koy gën a mag. Bu dikkee damay yëg, maa yëg naa ne maa koy joxe rek, waaye xawma sax nu muy demee. Liggéey Sëriñ Tuubaa, gis nga sëriñ bu lay liggéey, moom moo lay jox li ngay liggéey, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Sëriñ bi nag dafa am lu am solo. Bu ngeen demee ba gisatu leen ma, jàpp leen sama jumaa ji, sama xasida yi, sama doom yi. Nee na sama jumaa ji ku ci feeñ di nga feeñ àdduna, feeñ àllaaxira. Feeñ jumaa ji mooy def sa jëf ak sa ñàkk. Nee na sama doom yi nag teg naa leen si yoonu siraatal mustaqiim ba nga xam ne ku ànd ñoom duñ juum, duñ la juumloo. Nee na xasida yi nag ñooy samay tànk. Tànk mënoo koo topp mukk te doo gis lu bokk ci borom. Sëriñ Tuubaa ko mujjee digle si njaareem. Gis nga xasida bu xasida muy sindiidi, muy rabbi may salo, muy wakkaanaaxan, muy mooy xasida boo si jàppanteel. Man de wakkaanaaxan ba ma jàppante 1996 ba léegi, xam ne Serigne Saliou daa doon siyaar, mu ne mu xool ko dama sàllaw ne di ko jëfandikoo. 1996 ba léegi wóor na Cheikhul Khadim, xam naa fi ma jaar wakkaanaaxan man lu wóor. Du ma taxaw ci sëriñu ñaan na ko ñaanal maa di déedéet. Wakkaanaaxan non, daf lay wan lu wér, lu wér keng te du wakkaanaaxan. Xasida boo si jàppanteel day nekk ak yow, di nekk ak yow, di faj say aajo nag, di dàq say jàqare. Nga tëdd guddi mu ne la pëkk pëkk pëkk, na la moytu lii, moytu lii, moytu lii. Xasida day yegg ak yow foofu, barki Sëriñ Saliou Mbacke. Te xasida dina yegg ak yow foo xam ne nii bu dee ba mu saf saf si yow, day woo ay moromam ne leen kaay ne xool sama waaj ni ma jàppee. Moo tax ñu ne la xasida boo mokkalee benn xasida, yeneen yi day yomb. Mokkale wakkaanaa xale tey siir day ñëw, ma fàtte bis day ñëw, jàllibatu maanaam xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind sa làmbare, bind ko sànni ko ci ndox mi, naan kii bu nangoo dinaa jotaat, ñu for ko indil ko wakka, indil ko jàllibatu maraaxib. Sëriñ Cheikh mu sëñ Modou Faty Khary daf doon laaj sëñ Abdou Khadre tur Yàlla, di ko laaj, di ko laaj, ko mujjee yoon mu ñëw mu yëkkati jàllibatu maraaxib ne moom tur la may laaj, jëmm jaa ngi nii. Xasida yi, gis nga coow li mooy xasida yi mooy lépp. Am na ku ñëw sëñ Muntaxa ne ko kii de sama sëriñ bi de day bañ ma jàng jàllibatu maraaxib, mu ne day sa sëriñ bi kon day bañ nga gën ko rek. Sëriñ am sot bu sëriñ Cheikh ànd nañ penku jumaa ji di dox ginnaaw timis ay guddi, am koo xam ne mu ñëw romb ko, mu ne ko yow xanaa da ngay jàng jàllibatu maraaxib? Mu ne ko li nga siy jàng daa bëri, day leb say fan de. Loo gis lu ne dafa am yoon. Xasida ak lu metti noonu dafa am yoon, dafa am loo ciy jël. Waaye bëgg a xëy benn bis jàng 300 jàllibatu maraaxib ak 13, da ngay dem léegi. Waaw, xasida da nga siy jël li nga siy jël. Wakkaanaa xa nga jàng, jàng si suba ngoon, dox sa yitte. Waaw, kon nag lii nii dafa am solo, ñu di ko leer, xam ne xasida Sëñ Tuubaa yi dafa am solo, bisam bii dafa am solo. Ku ci ne ren nga def ci lii, déwén nga xool sa bopp, da ngay yokk, da nga yokk ci ak wér, da nga yokk ci kattan, da nga yokk ci kattani poos. Lu wér laa la wax nii. Kon Sëriñ Tuubaa wàccal nañ fi leneen xasida yi, bisam bi, gàmm gi, lépp loo ci laal rek mën na laa yeggale fa nga jëm.
Kon nag loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne nii kër Sëñ Tuubaa gi daal man xam naa si ñu gën a ñàkk ba si laa bokk, waaye nañ ko gën a jàpp te dundal bis yi, gàmm yi, ajjuma yi, bisu xasida yi, parce que bisu xasida yi sëñ am sa bu sëñ Cheikh bi nga koy tàmbale suñu kanam, waaw, di woote Jaalibatu Maraaxib, du bëri sax nit noonu, ndax sori na sori koo xam ne nii du bëri sax ay nit, waaye tey jii journée xasida fépp la am, Sénégal, Afrique, Europe, Amérique, fépp la am. Ku nekk am nga sa bisu xasida boo xam moom ngay dundal, dafa dem ba bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon daal xam naa li muy fi doon toog di fi jóge, waaye na leer na moom Sëriñ Tuubaa moom, nañ koy jàpp ne ko kittim rek te bañ koo bàyyi, te xam na ni barke Sëriñ Saliou Mbacké ndimbali ci moom la nekk. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax.
Maanaam dafa wootewul folklore sëñ bi.
Waaw.
Waaw, li mu woote mooy lu sell.
Lu sell, lu wér.
Waaw, wootewul ay ci biir càmm rek ay folklore.
Déedéet.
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 Ij'al rujuu'i ilaa xawmi saadatana.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Wal takfina yawma jam'il xalqi lana. Lii moom ku ko xam, da nga jàpp sëñ bi, gëm ko, dëggal ko.
Dëgg la.
Dëgmal ko.
Wallaahi.
Te xam ni sëñ bi bu demutoon, darajay Cheikh Ibrahima, ñun ñëpp ay jaam jaamaat la ñuy doon.
Dëgg la.
Léegi nag boo bokk ci yoon wi, da ngay xam lan moo taxoon Sëñ Tuubaa dem géej gi ñibbisi.
Waaw.
Waaw, doo fi nekk di ci ñi càng.
Waaw, dañ ci am
ku la romb di la yab, ku la war a yab yab la, ku la war a yab la.
Dëgg la.
Da ngay sellal sa jëmm ji. Ku la gis naw la, bëgg la.
Wallaahi.
Waaw, nga xam fi ngay teg sa tànk bii.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa loolu la woote, waaye wootewul foofu, wootewul ay coow càmm, déedéet.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa amul gone, amul gone.
Ay tout tànk la.
Waaw, ay tout tànk rek la yor.
Waaw.
Da ngay dajeeg kilifa mu mat la bàyyi sëkk.
Dëgg la.
Nga dajeeg moom mu dab la, nuyu la, jox la ñaari loxo fi jot. Sëñ Tuubaa képp ko mën ci jëmmi doomu Waaw, kon wootewul ay yëfi yambar ak ay yëfi déedéet.
Dëgg la.
Lu sell, lu jub, lu leer la Sëñ Tuubaa woote.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, boo ci nekkee ne ci rek, dëggal ko nga xool yow. Waaw, foo bokk ak foo jëm.
Jërëjëf.
Ku la xam ak ku la xamul ñëpp lay naw. Boo romb ci dëkk bi mu naw la.
Da lay naw, dëgg la.
Kii ab taalibe Sëñ Tuubaa bu jubal la, ku sellal la.
Dëgg la.
Waaw, waaye boo fi nekkee di yambar yambar yi, nit ñi loo war a def, loo war a def.
Wax nga dëgg.
Da ngay xeeb xeeb Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi dëgg la. Ak a wér. Dëgg. Wallaahi dëgg wér nga. Waaw, du am na, am na solo. Jërëjëf. Est-ce que
Enregistré non.
Ah, d'accord.